أنت ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Waaw, bisimilah. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di nuyu suñu mbokk journaliste yi nga xam ne ñu ngi presse bi yëpp. Ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di kontaan ci seen présence fii.
Waaw.
Bi njëkk mooy pourquoi point de presse bàyyi open presse?
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant, di gërëm suñu waajur, di sant population Thiénaba Seck bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, di nuyu waat waa Thiénaba Seck bu baax, di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, di ñaanal Baye As Seck, Yàlla oyofal yan bi, Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def, ak bépp xalifa généraux bu fi nekk, Yàlla oyofal yan bi, may la wér, wéral xel mi ba ñu yàgg fi mën a jariñ askan wi ci xam-xam bi leen Yàlla teg. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu njiitu réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di nuyu premier ministre Ousmane Sonko, di nuyu gouvernement bi yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dimbali ba ñu mën a gouverner ci jàmm, askan yëpp jar na. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu sama yaay Waré Sarr bu baax, di nuyu sama grand frère Nas, di nuyu famille Waré Sarr ku ci mel ni Ndey Caam, suma yaay Caama, Bira, Assane, Mambay Paris, Yaare Sayor, sama turandoo Ñanga Mbaya, képp ne kër Waré Sarr, ñu lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, ndax gis nañ ni ñu ma taxawoon, ni ñu ma fonkee, ni ñu ma joxee cër. Di nuyu sama waa koñ, waa ASECNA bu baax, bàyyiwuma kenn. Sama kër gi ma dëkkee laa njëkkee, sama grand frère Modou, suma rakk xiif Bolo John Sina, Pam Ndoy, 10 000 problème, suma frère Ahmed, ndeysaan, mu bàyyi lépp jóge ba Thiénaba ñëw ci open de presse bi. Di ko nuyu, di nuyu kilifa gi Ngañ Sarr, di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, di nuyu sama waa koñ yi, ñi nga xam ne ñooy nekk di sonn chaque jour, suba ba ngoon ñu ngi ci ko, ci mel ni ñoom Bolo kii, Paulo Diop, Ali, ñoom Pape Thiam. Su ma limee damay juum. Booy nekk ci koñ bi yëpp, moom maam am, xam nga vraiment Madou, suba ba tey lu ma bëgg chaque jour, suba ba ngoon damay rus sax moom di leen xool, mais Yàlla na Yàlla fay leen ndam. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu sama dëkkandoo yi nga xam ne moom laay bokkal dëkk, ku ci mel ni ñoom waa kër sëñ di Seex Ndigal yi ma jàkkaar lool, ndeysaan, muy ñu baax, mbokk Alioune Seye la, mais ñu baax a ngi noonu, war a mère Mbaya Kiné, xam nga, ak ñaari fat Kiné yi, xam nga, ak Adja. Maa ngi nuyu ñëpp, Fañ Ñas, Lamine Ñas, xam nga, di ñaanal Marème, yaay Seex yi Ousseynou Ousseynou, Yàlla nga yóbbu àjjana, yaay seena, Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Waaw, di nuyu Mounas Zane, vraiment sonal naa leen. Chaque jour dama leen yax lu nekk, mais làmb ak loolu ànd mbër. Boo dëkkee ci koñ rek wàcceel sa bopp. Moo tax boo xewlee rek lu mel nii mooy am. Di nuyu nag au particulier di beral nuyu école Mor Faram, sama papa Mor Faram fa mu tëdd, yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Tey bu dekkiwaatoon su gisee lii rek ndeysaan mun naa tëddaat te xam ni kontaan na, repose à père père. Muy nit koo xam ne vraiment ñii la ma bàyyeel. Bi muy dem ñii la ma dénk, muy Jili Wade suñu secrétaire général, ménager bi da koo dab léegi, mooy sama ménager, da koo dab. Bàyyi ma ak sama maître entraîneur, sama premier combat ba bii may bëri, kii mooy suma entraîneur. Kon defe naa ku gis lii tey rek amul looy wax ci staff Guy gi. Di nuyu suñu paatee suñu président paatee, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal salaam. Depuis un mois téléphone am vraiment damaa sax rus téléphone am. Ma ni paate mi, est-ce que dina liggéey Italie, est-ce que kii dina liggéey? Chaque jour lu may amee ndam lay wax chaque jour. Père Djili noonu, ngay lug noonu. Di ñëw à particulier sama mbokku mbër yi nga xam ne ñoo ma laa bokkal écurie. Ku ci mel ni suma rakk Pambaay dafa am combat, suma rakk la, suma frère la, suma deret la. Man ba nag maa moom dañuy toyante, xar la ñuy waxante, xar lu ne la ñuy waxante. Moom ba ma ko nee xar bun bu yaakaar mënuma xar bun bu asag naa. Loolu koo respecté rek mënoo seq ak moom loolu. Moom ak mbaytin suma rakk la, loolu rek la ñuy kafante. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam ci bis bi mu jëm. Sama rakk bu Siteu dafa am combat, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam ci bis bi mu jëm. Sama rakk bébé guy gi kii seex kii seex super jamono dafa am combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy. Sama frère bi ma ñëw rek la ñu ngi déggante. Ñaari njaago yi dafa am njaago or, njaago balla sax.
Njaago or ak njaago.
Ak njaago yambar. Non, njaago sax du yambare, bébé guy déggal, njaago du yambare. Non, am na beneen njaago bu ndaw. Ba ancien njaago, ancien njaago bi na ànd ak Mor Fara, waxuma boobu. Boobu moom waa CNG nee nañ ko may nañ la 2 ans parce que mi ngi ci 52 ans. Njaago or daal ak njaago bi ñu ngi lay ñaanal ndam. Ama seen junior di ñaanal tamit, defe naa ñoo fa am combat. Képp ku nekk Géejawaay nag ñi ngi lay ñaanal ndam, ndax buñ limee danañ juum, mais képp ku nekk Géejawaay ñi ngi lay ñaanal ndam. Di ko jëlal nag ci Lion de Géejawaay, mais buñ ko waxee rek parce que am na ñu am combat duñ xam ni ku ñu mel Papa Boy Djiné, suñ limee daal dañuy jiim, mais képp gàkku de ndigal ak kan su ma waxee ngeen a macca ak kan Papa Boy Djiné ak waaw non majji majji léegi sax nañ ko. Képp ku am Géejawaay combat ñu ngi lay ñaanal Yàlla may la ndam, suturaal la, parce que Géejawaay lii rek lañ xam. Su ma fa jógee ñëw sama mbokku mbër yi ñi nga xam ni vraiment ku ci mel ni Moussa Mboup, gis nga ko suba ba tey su ma génnee ci àll bi sax wàllu contact danaan ma guddi gi heure ba lay war a contact, ma ne ko heure bi lu mu guddi guddi damay xaar. Moussa Mboup mention spéciale. Bébé guy gi ngalaa ngalaa gu parce que fii moo daan wax na ko léegi guy ma waa lu ne combat bi daj nañ ci lu ne mu jaral leen lu ne. Xam nga ñi fi nekk ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu tamit sunu grand frère moom sax laay mujjee. Xam nga ñi fi nekk bàyyiwuma kenn daal, di nuyu ku ci mel ni Madou ak Ali Pape Thiam, gars yi def ak kii bi yëpp organisation bi bàyyiwuñ kenn.
Monument.
Non, waa salle bi ñoom.
Monument bi.
Waaw, non, liiroo yi mujj, waaw, liiroo yi mujj. Xam nga di nuyu daal ñi seetaan, di nuyu journalistes yéen tamit di leen jaajëfal. Vraiment ñun amuñu seen fay. Làmb ji bu neexee yéen la, bu yàqoo yéen la. Moo tax chaque jour liy yàqu dañ leen encouragé bu mu am, lii defaru ñuy encouragé leen mu nekk. Fatma Dia du ma bàyyi ma fenn, chaque jour dama koy woo téléphone, su defee heure dama koy woo dal ci kawam. Moom ak fan journaliste yu ma dul woo fii bëriwul. Makat mii woo naa ko bi benn bis, moo daan te woo naa ko avant ñu nekk gayan ak sama frère yan ma sama kii moom ñoo bokk deret, ñoo bokk war a saar. Ñi ma dul woo fii bëriwul. Ah grand kii Baye Zal, ñu ngi lay nuyu bu baax. Keroog signature bi yaa nga naan dama laa bàyyi, mais bàyyi ma la. Il faut se comprendre, combat bi la joon foofu. Waaw Fallou, ñu lay ziar bu baax. Sunu grand frère Lirou Diane la ñuy tëjee nuyoo bi. Kii ñun dañ ko amoon njëkkee dañ ko amoon njukkal. Kii nit ku baax la. Liiru boo déggunteeg moom doo xam ni nit ku baax te kenn du ko cof. Man ak moom am na fu ñu jaaroon, mais buñ fa jaar loolu tubaab bi naan il faut reculer soto mille deux lañ def. Ñun ñaar ñëpp kenn ku ne da nga xam fi ngay jëmaat. Liiru nekkul nekk na nit koo xam ne nii, nekk na nit koo xam ne nii boo nekkut ak moom doo ko xam. Liiru xol bi moo gën a oyof salaam. Yéene ñëpp jàmm nag ma xam te ñàkkul fayda. Man chaque jour mu wooyee musuma wax lu ma neex, jugal entraîné ji, li may dégg maa ngi koy dégg. Champion li may dégg, billaahi wallaahi taala, soxlu sama juróomi dërëm. Di la ñaanal Yàlla, di la ñaanal wér, di la ñaanal tawféex. Yàlla Musal ci ndog-ndog ci barke salaatu fatiha. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla. Sama xol laa ko tibbee li may wax. Danga ma taxaw, man xam naa ne man danga ma taxaw te jaral na ma moom, jaral naa ko lu ne. Beneen bi di nuyu Thier, suñu frère Thier, Thier journaliste Guédiawaye. Journaliste la mais kuy defar tamit la. Thier mii kuy defar la. Léegi-léeg mu dégg koo xam ne wala mu war a teg dara, mu ne ko guy gi nangam nangam, ma ne ko nii, mu waxtaan ci keneen ak keneen ak keneen ak keneen, te teewul day def liggéeyam. Thier, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di wax ne daal suñ toppee nuyoo bi duñ fi jóge tey. Di nuyu tamit borom salle bi muy coach Njim, yéen ñëpp xam ngeen ko, la grand coach du Sénégal, la grand coach du Sénégal. Bu la waxee ci yax nga ni noonoo, bu la waxee ci entraînement nga ni noonoo. Li may jooy may yéex a commencé ak moom, mais boo gisee guy gi avant ak guy gi léegi nga xam ne guy gi mi changé na. Noo leex, noo baat, noo dara, kon changé na. Waaw, di sant Yàlla bu baax. Waaw, di wax ni question non, bàyyi ñu àggale ba pare, ku yàkkamti rek mën nga dem. Ah waaw, di woo Mboobe, Mboobe, Mboobe moo yor 52 ASC yi, 53 ASC yi Mboobe. Waaw, di nuyu Mboobe, di ko nuyu Mboobe, barke Seydina Mohamed. Loolu lañ koy ñaanal. Lac de Guiers ñi fi nekk ñëpp amul ku ko yéene loolu. Mais nag erreur mënul ñàkk ci doomu aadama, erreur mënul ñàkk ci nit ki. Yàlla moo bind nit ki ci ay coono, ci ay erreur, mais bu ci nekk bu ñëwee rek jëlal benn bu neexoon teg fa, bu naqaroon nga jël ko, bu ëllëgee nga mën nga xam fi ngay teg sa tànk. Yàlla na ko Yàlla dimbali, jàppale ko fi mu nekk, mu jóge fa ak jàmm ak salaam. Waaw. Tey dama kontaan, dama doon def ay tubé yu baax, journaliste yëpp togg lekk, parce que naxante bi yëpp jeex na woon. Ñun dañ doon naxante rek maag sama adversaire. Léegi xapree la ñu gis beneen guy gi. Déggoo ma de, assuré bien wax lu bëgg waaye laaj na ko laaj, ñu wax ko, ñu ngeen xam ne guy gi mi il est posé bien fi ndool ni nice, amul lu muy xalaat. Làmb dafa am ay jeu pièces yooyu teg. Di nga nekk ci làmb ñëkk ñëkkal kanam, ñu ne ah kii jàpp nañ ko, sëriñ yi arrêté. Wala nga nekk ci làmb am na waxee sëriñ yi arrêté, wala nga naan booyee bu ñu ma xëpp dara. Man Ada Fass bu yoree bisu làmb ji lu muy xëpp na ma ko xëpp, ma jàpp ko daan ko ci kàddu Seydina Mohamed. Jeex na. Déggoo ma de, ay damay xëpp lii ak du ma fi jaar. Loolu benn kalama bu ñu doon wax la rek. Mais ku ne xam ne guy gi ku war a bëri nit mu xëppoo saafara mu bëri yow, loolu teguwul de. Open de presse kii bi lu ko waral tey, dañoo nekk ci làmb, te làmb dafa am boo fa tolloo dafa laaj bis bi lu mu laaj rek nga laaj ko. Ma am ay staff ñii duñ ma bàyyi ma fenn, waxtaan ci naa ceeg ñoom. Man lépp lu ma def dama ci waxtaan sumay kilifa, ñu xam ni open de presse, point de presse bi mooy li nga xam ne moo ñu arrangé ñun, ñu def ko. Am nañ bis bu nekk, loolu rek la, mais du leneen loo xam ni moo tax ñu def loo ñu def point de presse bi quoi, waaw.
Gis nañ sa combat ak Reug Reug bi Yàlla defee la cay def, nga ne ma topp ma ñu dem kër ga, dama blessé woon. Dama la toppee dem kër ga, nga wan ma rajo yi avant ma gis ko sama ba sama may. Combat bi di combat capital ci yow, parce que combat bi mën naa ne boo ko daanee am na fu bari fu mu la yóbbu, ndax dañuy xalaat diggante Eumeu Sène ak Gouye Gui, te li tax nga mën a yegg foofu combat bi di ciy joué. Ñu bëgg a xam comme Gouye Gui li des ak dimanche soreetul, sa état de forme li nga yëg sa yaram lan la? Parce que bee da ngaa blessé woon, nëbb ko ba bëre, ñu wax nga da ngaa blessé woon, bii lan ngay yëg ndax li des ci dimanche bëreetul?
Waaw, loolu dañuy sant suñu borom bu wér, comme li ñu daan yëg rek suñu wér gi yaram quoi. Waaw, di santaat Yàlla bu baax, naan tous de bois balaa dimanche bu ñu dara jot, parce que doomu aadama moom, comme li ko Tafa Gueye waxoon rek, ñun mbër yi amul benn mbër boo xam di nga bëri dimanche apte amul. Munoo yëkkati 350 kilos di bëri amul lu nekk sa yaram, mais loolu ak làmb ànd. Dina wax ni daal nii may wax nii, sant Yàlla, macha Allah, tous de bois bien, incha Allah daal bu dimanche ak jàmm dina ànd ak samay mbokk, ànd ak ñi ma war a àndal, ànd ak waa Thiénaba, waa Géejawaay, waa Asecna, waa Daaru, waa Yëmbal. Au passage di nuyu suma ñaari dëkkandoo, seen soutien baax na trop ci combat bi, yëg naa ko, muy Diop 2 ak général Malika, muy Diop 2 ak général Malika. Li tax ma tudd leen nag, samay dëkkandoo lañ, su may rakk lañ. Général buy bi ñu bëreeg Mbaye Tine, ñëpp dégg nañ li ma doon wax. Ma ne suma ñaari rakk yi bëre, Mbaye Tine laa yéene ndam, mais du ma wax général lu ñaaw ci caméra yi. Yàlla na ko Mbaye Tine daan far, Yàlla mu daan Mbaye Tine, xaw ma nu mu demee noonu, mais teewul mu rafet ndax kàllaa nga ba ma génn moo tax mu rafet. Mais su ma daloon dara général am na fulla, damay bàyyi. Beneen bi, Diop 2, salle bi lay entraîné fii. Diop 2 su mu duggee salle bi dootul entraîné, day rus may entraîné muy entraîné. Loolu cër mënu koo weesu. Ma am soutien ci combat bi, moom am soutien ci moom, général Malika bu wér nag.
Di leen ñaanal jàmm, tawféex. Loolu code lañ ciy def après combat bi, naa ko leeral. Code, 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 code.
Def ci code.
Beneen question.